Diop.
Kuy Mbayang Diobati?
Mbayang Diop moo nekk Arabie Saoudite.
Ah, ok.
Mbayang Diop mi ngi kon mi ngi dund.
Waaw, ñu ngi ko fa tëj giirub dundam.
Ndeysaan.
Dafa am benn audio boo xam ne mu ngi ciy wax ak grand frère am ci tës, moom Mbayang.
Ku ci doon waxal?
Benn grand frère am. Kii du Mbayang Ousmane, kii dafa xaw a nduróo moom.
Ah, kii wóor na.
Mais du Mbayang, dafa nduróog moom.
Ah,
ñëpp dañ koy confondre ak moom.
Wóorul.
Mais keneen mooy Mbayang.
Ñu bëgg bëgg nii.
Donc Mbayang li muy wax ci téléphone bi moom grand frère bi, nee na man de xam dafa ñàkk yaakaar daal ci dundam fi mu doon nii. Dafa ñàkk yaakaar. Dem na sax ba naan damaa gént gis, damaa gént président Macky Sall di ma woo téléphone, ñu may woo naan ma wuyul, président Macky Sall moo lay woo. Grand frère bi naan ko loolu yëpp boo ko gisee, jàppal ni président Macky Sall dafa am ñeewante ci yow, mu ngi def lu mu mën ngir nga dellu si fii ci Sénégal, waaye ñi muy yebal ngir ñu lijjanti loolu, ñooñu ñoo yaafus ci li ñuy def, maanaam ñooñu ñoo xaw a yéex ci seen liggéey, ñoo liggéeyal ni ñu ko war a defee, waaye moom am na yéene ji indi la ngir nga dellu siwaat fii ci réew mi, ndax président Macky Sall du nit koo xam ne dafay seetaan ay doomi réewam ci biti di souffrir te du leen jàppale ngir ñu dellu si. Kon moom mu ci def lu mu mën.
Mais Alioune.
Waaw.
Kaw Mbayang bi dafa yàgg, ah, ça fait combien de temps?
Yàgg na trop.
Ça fait combien de temps?
Moo tax nag war nañ mën a lancer
Mais président Macky Sall, su fekkee yaa ngi ñuy, su fekkee bokk, xam naa ni sax yow doo ko seetaan, mais ñu la jege dinañ ko seetaan, du dëgg. Mais nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu ngi ñaanaat encore une fois, ñu ngi lay ñaanaat encore une fois, ñu ngi lay ñaanaat encore une fois, nga indil ñu suñu Mbayang, ñu fexe mu ñibbisi. Tey Arabie Saoudite tey su doon seen doom moo nekk fii, dañ koy jël si.
Yàgg na.
Ak lu mu mën a def dañ koy jël si. Mais ça fait combien de temps? Ñaata at, ñaata at doomu Mbayang bi mu fi bàyyi woon léegi xanaa war na nekk grand. Ngir Yàlla war a suuli ñi nga yónni nañ ci farlu bopp voilà.
Ñu naan dafa rey, est-ce que moo rey? Question boobu la ñëpp di laaj, est-ce que moom moo rey?
Loolu moom mënuma ci xam dara parce que Yàlla rek moo ko xam.
Mais même bu reyee itam, amaana da doon défendre boppam.
Ah, mais il faut nga défendre sa bopp nag.
Waaw, loolu tamit ci la bokk. Donc nañ ko layal nag, ah, lay gu mën a tax ñu war koo mën a ba nag dellusiwaat ko fii ci réew mi. Mbayang wax dëgg Yàlla yayoo nañu dellusiwaat ko ci réew mi, ndax nag fi mu doon nii yàgg na fa trop te perte na espoir actuellement, mais nag Yàlla bëri na sutura jumboor yi.
Xam nga man kaawu Mbayang li ma siy wax lenn la quoi. Xam nga nit bu fekkente ne dangaa rey nit, yow yaa rey nit quoi. Kooku moom wax dëgg Yàlla, buñ sañoon doo rey nit.
Effectivement.
Loolu lañ war a wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais ak jullit fu mu mën a nekk, jullit jullitay mbokkam.
Wallaahi.
Dafa am koo xam ne day julli si jàkka ji, mais bu jullee bala ñoo ñaan rek daw na, du xaar ñaan gi.
Lu waral lool?
Ababacar gis ko, ne ko yow bu ñuy julli doo xaar ñaan gi. Mu ne ko dama dend ak ko xam ni gëmul diine ji ma nekk, te bu bëccëg jotee caru tàndarmaam yi day daanu ci sama kër, te sama bu ma yeexee sama doom yi ma bañ ñu yeewu for ko di ko lekk, damay demaat tibb ko sànniwaat ko ca kër ga, këru ki nga xam ni bokkul ci sama suñ bokkuñu diine. Ababacar dem si kooku ne ko yow suñu mbokk mi, nettali ko ne ko suñu mbokk mi buñ jullee rek day daw gaaw tibb affaire yi, li car bi génn ci këram ñaata nga ma koy jaayee? Kooku ne ko mais yow kon seen diine ji ku nekk ci jafe-jafe day mel ni yéen ñëpp a nekk ci jafe-jafe. Mu ne ko waaw, ñun suñu diine noonu la. Mu ne ko kon de may naa la ko te dugg naa ci diine ji, daa di dugg ci diine.
D'accord.
Gis nga kamu rey, ah, ak moom mi rey, ñoom ñëpp ñun fu mu toll nii ñoom lañ yemale.
Waaw.
Du dëgg? Mais xam nga gars yi dañuy ñëw di wax ni ah daf ko doon bugg a rey mu rey ko nangam nangam. Yaa ngi dégg? Kooku moom loi moo koy wax. Du dëgg? Mais le moo bakkanu nit nekk sa loxo, wax dëgg Yàlla lenn dong lañ war a wax ci yow nii bu ñu sañoon doo rey.
Waaw.
Mais amul benn wax buñ fa war a teg. Bu ñu sañoon mbayam du rey nit.
Déedéet.
Mais tamit bu ñu sañoon ñu seet ci anam bi ki dee ni mu dee. Parce que si lislaam sax dañ ne la boo yëkkatee loo xam ne musta rey nit nga dóor ko nit, yaa ngi dégg, mu dee, lislaam dalay bàyyi.
Du dëgg. Mais boo yëkkatee loo xam ne dafa mun naa rey nit, nga dóor ko nit mu dee, lislaam dalay topp. Du dëgg. Mais la moo nit dafa rey nit, yaa ngi dégg?
Waaw.
Kooku moom lenn dong nga ci mën a wax, amoo beneen wax boo ciy wax. Bu ñu sañoon du rey nit.
D'accord.
Mbokki ñooñu su leen neexee mun nañoo laaj xaalis.
Ndàmpaay.
Ñu fu mu toll nii, coow li fu muy baaxee ci lislaam mooy mbokk ñamu rayal toog daat ni nañ ñu jox lii pour suñu xol sedd. Waaw, mais du entre gouvernement ak gouvernement ñëw dem rek buddi indi. Non, non. Bu ñu ñëwoon buddi indi sax du la génnee ci rey bi.
Déedéet.
Mais mbokkam yépp bu ñu dajaloo woon daan ni ah nañu jox lii kat pour ñu muñ, defe naa lislaam nangu na ko de.
Ah, nangu na loolu, mais nag loolu ak a bari.
Ah.
Li ñuy laaj.
Waaw.
Islam nangu na ko.
Waaw, mais buñ ko defoon nii, buñ ko defoon tamit moo ñu gënal ñun.
D'accord.
Waaw, ba pare loi yële dafa xaw a garaaw parce que
Na ci ñaankat yi ñaan daal.
Ñaankat yan?
Ñaankat yi nekk ci réew mi.
Ban ñaankat la?
Ah, sëriñ siy wax kay nañ ci ñaan.
Bàyyil ma sëriñ.
Yow xam nga baal ma nag, gis nga yow xanaa am loolu sëriñu internet yi, sëriñ yi nekk ci internet yi, su doon dañoo baax dëgg, suñu sëriñ lañ war a nekk ñun ba pare, ñun ñi nekk ci internet bi.
Ndax ñun ñoo leen di tudd ah.
Baa li ngay def waay, baa li ngay def Ndeye Gueye.
Yow
Baa li ngay def waay, baa li ngay def.
Noppi.
Baa li ngay def.
Noppi.
Ndeye ma fontoo waay, bugguma yii waay.
Eh Aliou ne wax ko mu noppi bu waxaat loolu.
Ndeye bugguma yii waay.
Moom xam na li may wax, bu waxaat loolu.
Waaw, dàll bi dafa kii moo tax.
Ndeye bu ma fontoo waay.
Xam nga dàll moom buñ ko dóoree góor.
Noppi.
Ndeye bul ma fontoo.
Noppi.
Dangaa soof de.
Garaaw, noppi nag ba dàll bi wàcc.
Yaa ngi dégg.
Waaw waaw.
Non, non, demeewul noonu quoi. Xam nga moom bu toogee ñenn ñi nekk ci internet bi di wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Ñooñu bu ñu mënoon dëgg, yow sëriñu internet ñi nekk ci internet bi nga war a njëkk a nekk seen sëriñ ba pare. Léegi nag moo tax léeg-léeg nit bu woo fële naan nax na ma, ñun ñi nekk ci internet bi nekkul suñu sëriñ, mu nekk sa sëriñ.
Te ñun lañ ci gën a sonal nag.
Waaw, mu wommi la.
Kuñ ci waa nax rek nga woo ñu mag.
Sëriñu internet daal man bu ma la doon jox ma wala man sëriñu internet bu ma
Ñun ñii ci plateau bi. Ah.
Ay cas yu bare laa ci am.
la xoola.
Kuñ ci nax rek nga ne xaaral ma woo Jimbori wala ma woo Aline wala ma woo Ndeye Gueye.
Waaw, am na si koo xam ne sama tur lañ ko dóoree 900 000.
Eh ak am man ak yow.
Yaa ngi de ak kii.
Waa yéen ñaar, waaw.
Waaw, léegi nag léegi xoola moo tax ba muy bari wax laa ne ko jàmbaar, mu ne waaw, ma ne ko sëriñu internet su baaxoon ñun lay njëkk a nekk suñu sëriñ.
Waaw,
Mais mënta nekk suñu sëriñ ñi nit ñi nekk ci internet bi di mbapp mbapp mel ni ku këpp ndabar buur te sañ ñoo noppi. Yow nga riiree ca àll ba jéggi barrière yi dem ba ca moom, yaa xam. Wax dëgg Yàlla, mais sëriñu internet daal defe naa ne waa internet bi la waroon a njëkk a nekk seen sëriñ balaa moo nekk sëriñu ko ne ca biti.
su baaxoon.
Loolu la rek.
Donc ñu ngi lancé
Parce que am na si ñoo xam ni dañuy wax rek, li ñuy wax noonu yëpp bu yomal xiyaamee boo leen tegee duñ ci teg loxo. Du dëgg di tatone di wax loolu doxul. Waxuma ne amul ñu aay de, am na ñu aay, mais am na ñu xam ni wax ji dafay xaw a bari daal.
Wallaay sëriñ yi mën.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, doy na waar de.
Waaw, yow nga naan nañ ci ñaan ñooñu bu ñaan arabu saudi affaire yooyu doxu fi de. Xam nga lan la mbayam, Yàlla na mbokki ñooñu Yàlla pikirandoo leen ñoom ñëpp def ci seen xel ñu taxaw daat ni nañu leel lii.
Baal nañ ko.
Parce que ñoom am loi arabu saudi am na loolu.
Wala baal nañ ko sax, baal nañ ko.
Ñoom bu leen neexee dañ naan da ñii nga rayal da nga leen di leel nangam.
Mais mën nañ ko baal sax, Yàlla mën naa dogal ñu baal ko.
Loolu la.
loolu mooy jote, maanaam jote bakkan bi joxe ko nangam ne temps ngay joxe ak kii.
Waaw. Waaw, parce que fii am na buur bu mag bi ko beneen buur bi di fat. Xam nga lan la woon? Buur boobu dafa mës a am ndogu rey nit. Ñu laaj alal. Yaa ngi dégg? Yaayu buur booba jaar fa joxe ci sëru rabal. Moo tax bañ ko dàqee mu ñëw wut si ko, mu ne xam nga lu tax ma fat diw? Ñu ne non non, mu ne yaayam bañ ma jàppee war maa rey, mu mottali affaire bi. Kóllëre googu laa ko jàpp.
Jërëjëf, loolu am na solo.
Su dëgg. Waaw.
Donc ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk moom day Mbayang, yal na Yàlla sàmm ko ba mu dellusiwaat ci loxoy sénégalais yi. Ak lu mën a xew itam, buñ ne ko rey nañu la rey, lislaam dafa am fu mu ko teg. Sànq Jumboori wax na ci biir Alxuraan la ko suñ borom wax: man xatala nafsan mutaammidan.